Salaamaaleykum suñu mbokku internet yi, ñëwaat tey seen émission muy lamb ci Dak Médina ak seen doomu ndey muy Lawder. Saa su ne nag ni la fay demee quoi, chaque samedi à partir de 21h. Waaw, tey nag ma ñëw déplacé wu dem ci banlieue bi. Demoon naa ci banlieue bi, mais tey dama déplacé wu dugg ci biir lamb, parce que bu ñu nee lamb rek, lamb dafa yaatu quoi. Waaw, tey dama dugg ci biir région yi, mais fekkuma leen foofu, mais dama leen fekk fa fu ñuy liggéeyee. Te xam nga lamb fi ñu toll nii mooy li ñuy wax rek, lamb fi ñu toll nii dafa tëj. Waaw, waxaguñ ba léegi lu ci jëm ndax feebar bi. Ñu ñaanal Yàlla tamit Covid 19 bi Yàlla na fi jógee jàmm quoi. Waaw, Yàlla jëlee ko fi, parce que fi ñu toll nii ak lu làmb ñëpp ñëpp a lamb namm làmb. Te xam nga comme salle musculation yi dañ ko tëj, booy fi ñu daa entraîné muy mbëri, géej gi tamit aussi dañ ko tëj. Kon yaakaar naa mbëri boo leen soxlaa dañ leen di fekk bërëb bu ñuy liggéeyee wala seen kër. Mais ñii dama leen contacter, ñu ne ma ñu ngi marché leen, nekk ay booy yoo xam ay booy détermination lañ, ay booy révélation yu lamb, muy ñaari champion tey. Tey ama am ñaari champion yu mag, kenn ki ñu naan ko internet, te internet rek yaakaar naa jeexal na wax. Keneen ki ñu naan ko Bébé Diouldé numéro 2. Waaw, saa su ne nag ni la fay demee. Waaw, tey sama gars yi, tey moom Omzo Shop moo génnaat fii, Omzo Shop moo génnaat ci kaw ba ci fii, mais ci suuf nag sama benn boy bu am détermination ñu naan ko Ousmane Loum, tey moo génn ci dàll yi quoi. Salaamaaleykum champion, jaar nañ la.
Fay nañ la.
Yëkkatil micro bi.
Fay nañ la.
Waaw, dañ bëgg nga présenté wu.
Waa Ginnaaw ba nu sant Yàlla, julli ci yonent bi, sant sunuy waajur, di sant sunu mbokk internet Lamp Fall.
Da ngay waaw.
Di sant sunu gaay yi marsit leen, ñoom Maas, ñoom Tarkinda bi bàcc, ñoom Mourou Gueye guy gi, ñoom Ablaye Ndiaye, xam nga. Di sant sama gaay yi, sunu grand Laye Ndiaye.
Yëkkatil micro bi.
Di sant bébé Julde, sunu grand frère, di sant sunu entraîneur Baye Bada.
Dëgg la.
Di koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla fay.
Amiin, amiin.
Parce que day son ci ñun quoi.
Dëgg la.
Di ko ñaanal nag Yàlla na ko Yàlla fay.
Amiin, amiin. Waaw, loolu yaakaar naa leer na. Ah, su ma jógee si moom damay dem ci internet. Internet, ziar nañ la.
Auzu billaahi mina seytaan rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim. Ginnaaw ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, maa ngi sant sama ñaari waajur. Di sant sama gaay yu baax a baax. Di ñaanal sama grand frère Ibra Gueye.
Sigil sigil ñu lay seen. Internet nu mu demee noonu.
Di ñaanal sama grand frère Ibra Gueye.
Dama bëgg mu yëngu, dama bëgg mu tàng. Waaw, nuyoo bi sax dafa war a dëgër.
Di ñaanal sama grand Ibra Gueye. Ak sama nijaay Sall Diouf.
Dëgg la.
Ak sama yaay Khady Diouf. Fi ñu nekk, Yàlla na leen gënal fi ñu jóge fuuf.
Allahumma amiin, allahumma amiin.
Di ñaanal Baye Fall ak Cartouche.
Dëgg la.
Fi ñu nekk nu tel fay jóge si barke Seydina Mohamed.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Di nuyu sama doom ndey bébé Dégol.
Dëgg la.
Ak Juldi do min ma invité woon doo. Ak Laa Ndiaye sama patron, maa ngi koy bëgg lu bëree bëri. Di bëgg Selemele Mbay Seen.
Dëgg la.
Tafa bu inter, Sera bu inter, Badara Diouf. Di gërëm Alaaji ak Dégol sama grand frère.
Dëgg la.
Di nuyu Badasum.
Dëgg la.
Sunu entraîneur dafa son si nun.
Dëgg la.
Di bëgg daal kulu kulu bi, xaadim ñaari xaadim yëpp, sama limee damay joom Elimaan mën ma koo fàtte.
Dëgg la.
Di bëggee di nuyu waa Nguy Aliou Silal yëpp.
Dëgg la.
Di nuyu waa Njaaña Saasem sama dëkk. Wasalaam.
Dëgg la. Waaw, loolu moom yaakaar naa leer. Su ma jógee ci yow damay ñëw ci Bébé Diouldé numéro 2. Bébé Diouldé numéro 2, tel micro bi. Bébé Diouldé numéro 2, la moo la boole ak làmb?
Non, ñun dañoo bokk si làmb.
Waaw, bokk ci làmb mooy comme.
Parce que dañoo doon du bëre.
Dëgg la.
Ñun sunu maam da doon bëre, def lu ne ci làmb. Tey Yàlla def tey ba Yàlla indi ñu fii tey jii. Ñu nekk ci àll bi nag bëre. Mbapat ci àll bi lu metti.
Dëgg la.
Son ba ñëw fii tey jii. Mais itam gars yi dañoo war a ñëw bëri ak ñun te bàyyi teggi wante bi. Parce que gars yi dañuy teggi wante di taamu ay adversaire. Mais gars yi nekk fii yëpp tout ponkal yi bàyyiwuñu kenn, ku ñëw dañuy bëre ak yow.
Yow Bébé Diouldé, yow Bébé Diouldé ak taay bi nga ne yow bàyyi woo benn ponkal, loolu da nga koy wax pour neexal émission bi wala da nga koy wax pour am combat?
Non, man dama koy wax pour li nekk si man. Man damaa xam sama bopp. Man amul ponkal. Même 120 kilos boo dikkee dañuy bëree. Ñun mbapat daan nañu ñu ëpp 120 kilos. Dañuy bëre mbapat lu metti di daan. Di leen daan. Kon gars yi arène bi nañu ñëw ñu bëree te bàyyi teggi wante bi. Gars yi dañuy teggi wante, mais nañu bàyyi teggi wante bi te ñëw ñu bëree. Lamb ji bu teggi wante bi, bu fi teggi wante bi jógul rek, lamb ji mënul neex. Mais gars yi saf yaa ngi ci biir, nañu bàyyi teg.
Yaakaar nañ moom tel dafa teel a dugg ci émission bi, kontaan nañ ci yow bu baax. Su ma jógee ci moom damay ñëw ci internet. Internet la moo waral tur bi, la moo waral internet?
Internet sama gars yi ñoo ma ko xelal.
Ñoo la ñoo xalaat rek ne dañ la war a tuddee internet rek.
Waaw, ñoo ma ko xelal ndax parce que li ma yor si kale moo bari.
Comme?
Man li ma yor si kale 1499 kale laa yor yu bokkul.
Kele ay caabi wala lan?
Non, caabi nekku si laam.
Mooy kele, mais yéen kele bëre.
Kale bëre.
Yow yaa yor loolu.
Man maa yor lu nuy sërale si làmb. Si man ngay ñëw.
Kon yow daal da nga jàpp ni yow comme ni nit ñi di gëstoo dem ci internet bi di gëstu pour xam dara. Kon làmb ji tey maanaam ku bëgg dara day ñëw ci yow.
Ku bëgg jël bu rafet.
Waaw.
Bëgg dara. Sama dernier combat, xam nga ñaata minute laa ko bëre?
Ñaata?
48 minutes. Un an de top 5.
Mutu sax une minute, 48 secondes, un an de top 5.
Maanaam yow sa prise dafa ne un an top 5.
Un an top 5. C'est 48 secondes laa ko bëri.
Waaw, mais est-ce que tamit joxuñu la woon benn mbër boo xam tamit yaa ko mënoon?
Man ma signature bu pare bu ñëw.
Waaw.
Ñu bari neen kii moo la mën, man leen non, géew ma ko. Suñu simi ko ngay comprendre ne lépp dëgg la. Matin soir may entraîné.
Mais ak taay bi.
Déggul ma.
Taay bi du la sonal, taay bi?
Non, taay sonal luñ ma dara. Déggul ma, dama ne la. Guy rëy na trop trop trop, mais motul këriñ.
Nga ne guy rëy na mais motul këriñ.
Motul këriñ.
Mais am na ay guy nekk ci làmb ji yoo xam tey pour nga daan leen da ngay sonn.
Du ma sonal. Noo Toll ak noo mën di toll.
Comme nan?
Su ma la jàppee dama lay won, ndax man lii nekk si lam maa ko yor, te ku ma sidu doo bëre.
Mais internet yow, ah, li nga wax tamit, ah, dañ la koy nangul parce que tamit champion, xam nga champion am na droit wax lu ko neex. Yow da nga gëm ni yow maanaam Sénégal yaa fi dàq bëre.
Waxuma la Sénégal de.
Foo wax?
Adduna.
Adduna wër kémb yaa fi dàq bëre.
Wër ngeen képp maa fi gën a bëri man internet.
Waa internet, léegi bu ñu jógee foofu, lan nga def ci mbapat?
Mbapat dama final bu doyal li ma yor si drapeau. Wallahi sama gënoon fii, bu fekkee mën naa koo teg fii. Ne li samay drapeau la. Non, doon li internet moo ko jël ak taay bi.
Fan nga ko jëlee, si yéen dëkk?
Bambey.
Waaw.
Damaa jël.
Waaw.
Xombol dem naa. Damay dem ba sax ay Fatick. Wallahi mbapatu door ñëwaat. Barki Seydina Ahmed. Kon man bopp combat benn combat nii. Non.
Jaaxalu la.
Jaaxalu ma. Ay cent nangam litre nga fexe ba jël final ay benn combat nii. Non, man inter jaaxalu ma. Non.
Ah, mais tey est-ce que Est-ce que tey mun nga ñu wax ci benn mbër boo daan ci mbapat?
Mbër combat day mel. Ku ma lim.
Waaw.
Dama lay may boos, sequma kenn mayante boos.
Lu tax?
Non, nan dem rek. Du yéen a ngi seen ak site ah.
Ñu ngi suñu site.
Topp leen ma àll bi bu saison bi ubbee déwén, incha Allah rabi.
Non, dina tijjee jàmm bu neexee Yàlla.
Yee, ku ma daan di ngeen xam ne kii la internet daan.
Kon
Lépp di ngeen ko dugal.
En tout cas daal yow internet da nga gëm ni mooy li nga wax sa mille ñaata mille.
1499 kale.
Nga yor.
Moom laa yor.
Te yaa ko moom te mi ngi sa poche.
Lépp maa ko yor.
Mais tey bu ñu la seet si woon tey entraînement, mun nga ñu génneel prise yëpp?
Prise yëpp ma gën la benn par benn.
Mais loolu don la ci yow wala da nga ko jàng?
Jànguma ko. Don la ci man.
Nan la ñëwee ci yow? Nan la ñëwee ci yow?
Man dama yegg siifun ba taxaw di seetaani gaa.
Dëgg la.
Di ànd ak sama grand dégol bu ngoy muy bëre. Te nag ma wax gaa yi leen de.
Waaw.
Ak ku mos a daan dégol bu ngoy sa aduna, na nga waaj ne dinaa la daan. Barki Seydina Mohamed.
Kon yow da nga ñëw ci làmb ji pour fay lu dëggal.
Dégol bu ngoy ku mos a daan, daan surprise, daan basukaa bu ngoy. Waajal naa yëg sa kaw. Ak noo mun di toll nag, na nga ko sóoraale ba xam naa la daan.
Internet ñëwaguma ci, ñëwaguma arène, maa ngi ci mbapat ba léegi. Jox ma micro bi. Bébé Dégol, tey ñaata combat nga am arène?
Man arène am nañu quatre combats.
Yëkkatil, yëkkatil micro bi.
Am nañu quatre combats arène.
Ñu quatre am combat arène.
Waaw, trois victoires.
Trois victoires.
Benn défaite.
Ak benn défaite.
Waaw.
Waa tey kan ak kan nga daan tey?
Bari na. Comme rek li internet wax rek.
Waaw.
Xam nga làmb ji mënoo toog. Booy wax ñi nga daan di leen limb, da nga leen di may bës.
Dëgg la.
Jaaru ko, mais kenn ku ne xam nga ñun xam nañu ñu nu daan. Ñu nu daan itam, ñi bëreek ñun itam xam nañu ñu nu bëreel.
Dëgg la.
Maanaam taay bi guddut nag, rëyul.
Dëgg la.
Mais ku ci am rek am combat.
Dëgg la.
Incha Allah rabi, ku ci am rek da ngay am combat. Parce que di nga bëre te di nga xeex. Ñun dañoo entraîné. Dañuy entraîné 4 heures du matin. Dañuy entraîné. 20 heures dañuy entraîné. 11 heures ci bëccëg dañuy entraîné. Di contact, amuñu ko am.
Mais ak seen liggéey, ak seen liggéey, est-ce que du metti?
Non, loolu ñun loolu tam nañ ko.
Tam ngeen ko.
Tam nañ ko ak suñu liggéey. Maanaam loolu moo ak suñu liggéey. Ñun wàññi ñu dara quoi, tam nañ ko parce que dañuy yeewu 4 heures. Entraîné ba 6 heures du matin ñu noppalu. Dem liggéey, 10 heures ñu dem salle entraîné. 5 heures ñu dem géej entraîné, boole ko ak contact nag. Ak sunu waa écurie yëpp, waa école de lutte Cheikh Baba.
Mais Mbër mu ndaw day contact de.
Ñun bu nu amee combat, bu nu amul combat, ñun dañuy contact, amuñu heure. Contact bi amuñu heure ci contact bi. Wallahi asim, li ñuy entraîné, li muy metti metti, li ñuy contact
Mais sa premier combat arène noo ko dundee woon? Xam nga jóge ci mbapat dem arène dafa xaw a metti. Sa premier combat arène noo ko dundee woon?
Waaw, sama premier combat arène.
Waaw.
Maanaam lu muy metti metti metti, ñun xas na noo tam géew, tam nañu public.
Dëgg la, mais attends, dafa naa xam nga mbapat ak bëre dóor bokkul.
Waaw.
Waaw, ndax bi nga ñëwee combat bi na nga ko sentir, metti woon na wala mettiwul?
Non, metti na.
Waaw.
Mettiwul.
Waaw.
Parce que dañ koo tam.
Waaw.
Maanaam ñun ni ñu mel ci stade Iba Mar bi ne la ñu mel bu ñu demee Fatick bëre ji wala bu ñu demee Khombole bëre ji.
Dëgg la.
Parce que tam nañu ko, tam nañu dóorante bi, dañuy dóorante fépp.
Xam nga dañuy dem kuy dem mbapat di dóorante. Kon boo dikkee Iba Mar gi jaaxalu la.
Mais la moo tax Ndakaaru amul mbapatu dóor?
Ndakaaru mbër yi fi nekk ñemewuñu.
Ñëw mais yow dafa nànk, Bébé Diouldé, Bébé Diouldé, defal nànk. Non, xam nga man lu may bañ, jël micro dénk la ko nga jàkkaarloog caméra bi di toog di wax lu la neex, fekk la sa place ngay wax lu neex, mais yéen mbër nga mën a wax ni ñemewuñu.
Bébé Diouldé, maa ne la man.
Waaw.
Mbëri Ndakaaru yi ñemewuñu bëre dóor fii ci jën mbapat yi bëre dóor. Ñemewuñu ko. Ñun li ñu ñeme ñoom ñemewuñu ko. Ñun dañoo dem ci àll bi bëre dóor mbapat lu metti door a ñëw fii. Ñun ragaluñu loolu. Ñun fu nu bëree fekk dañuy bëree. Barki Mohamed, boo nu yeewee 4 heures du matin, barki Seelaatu Fàtte, dañuy bëree. Ñun bëre la ñu xam, moom la ñu miin. Dañuy bëree. Ñun suñu bëre maanaam concentré wut ci poids lourd wala ñun poids lourd sax moo gën a neex pour nu bëre.
Poids lourd.
Poids
lourd ni nga toll nii nga ne poids lourd moo gën a, mais xam nga tamit defal naa gis nga Bébé Diouldé, bàyyi leen loolu.
Waaw.
Bàyyi leen am fit. Xam nga bët yenuwul, mais xam na lu bopp attan. Xam nga yow tey bu ñëwoon jël benn lourd jox la ko tey. Tey da ngay négocier rek ba delloo avance bi. Non si nañ waxtaan. Yow taay bi nga yor nii, est-ce que yow tey nañ waxtaan tey. Tey supposons tey. Yow tey bu ñu doon topp dañ lay jox Baara Ndiaye bu Fass, di nga ko jël?
Barki Serigne Bamba, dañu koy jël. Ku raw Baara Ndiaye dañu koy jël.
Ci la nga ko teg? Ci mën bëre wala am fit wala bëgg combat?
Dañoo mën a bëre, dañoo mën a bëre.
Mais bëre ak doole.
Maanaam.
Waaw.
Fii la, fii la.
Ci bopp la.
Ci bopp la. Ñun dañoo mën a bëre.
Dëgg la.
Dañoo mën a bëre, barki Serigne Bamba, dañoo mën a bëre. Ñun aajowul nga doon 120 kilos.
Waaw.
Boo dikkee ñu bëre loola ba nga doyal ci bëre ñu daan la.
Actuellement ñaata poids ngay peser?
Man maa ngi ci 82 poids.
82 ah.
82, 85.
Sa taille tey xam nga ñaata la, ñaata mètre la, 1 mètre ñaata la?
Ay 1 mètre 30.
1 mètre 30.
1 mètre 30, 1 mètre 25 yooyu.
1 mètre 30.
1 mètre 30, 1 mètre 25 yooyu daal.
Waaw, li mu wax dafa leer, nee na moom mi ngi ci côté boobu. Waaw, mais internet, c'est que su ma tourné si yow damay xalaat prise yi ma wax après. Fu ñu toll nii dafa mel ni tey da nga bëgg a yàq sama émission, parce que tey ñii seetaan muy sama téléspectateur ñi nga xam ne ñooy seetaan làmb ji Dak Médina ak Lawder, tey bu ñu gisee tey internet ñëw toog ne moom làmb ci loxoom la ne, tey prise bu ñu def ci làmb ci moom lañ ko jëlee, di loolu nga wax.
Waaw.
Loolu am.
Maa ko wax te dama koy confirmer.
Da nga koy, waaw, noo koy confirmer?
Ak lu mu mën nekk dama koy confirmer, fu lu mën di dem. Damay confirmer ne lam ji maay borom. Waaw.
Tey bu ñu bëggoon xam ñaata combat nga am arène, nga amagum arène?
Instant yii deux rek laa amagun.
Deux.
Quand même, waaw. Deux laa amagun.
Deux sorties nga am.
Deux sorties laa amagun.
Waaw.
Deux victoires.
Deux victoires.
Waaw.
Waaw, macha Allah.
Incha Allah.
Ñu ngi dox sa combat wala doxaguñ sa combat?
Waaw, noonu mooy wax benn booy, mais dafa xaw a ragal quoi, du ma jàpp turam.
Waaw.
Mais parcelle rek la dekk.
Waaw, non, defal nànk, xoolal, bàyyi leen kii. Su ma joxee kii micro bi bu tourné na ma kii dafa xaw a ragal, bu ma joxee tey kii micro bi kii tourné na kii dafa ragal, mais pour lan loolu?
Déggoo li ma wax, noonu ma wax combat, mais kin ma wax dafa ñemewul, parcelle la dekk.
Mais moo tey mënoo jàkkaarloo fii wax ma turam, ma seeti ko laaj ko ndax yow li ngay wax nii leer na wala leerul, loolu laa bëgg a xam.
Dégg, soo bëggee loolu.
Waaw.
Boo contacté sama ménagère Sewru Fall.
Waaw.
De ndax noo ngi koy dox wala nga def sama entraîneur Badasum. Dina wax noo ngi dox combat am wala doxuñu ko.
Waaw. Combat bi daal ci moom la xatee.
Idaali moo ko bëgg a taxawal. Parcelle la dëkk. Kin ma bëgg a jox.
Mais moom mooy xaan-xaani wala li Covid bi ak lamb gi lu mu reprendre gul moo tax jógul avance bi wala?
Non, dafa ñemewul ndax avant bi ñu arrêté affaire yi ba lépp nu commencé bëgg a commencé waat yëpp la ñuy dox combat bi ba tey. Waxu ci dara naan suma ay, c'est-à-dire booy beeg booy bale. Kooku man ñemewul ma sax. Billaay, mbir yu bari ñemewul ma grand bi.
La moo tax ñemewuñ la, loolu laa bëgg a xam.
Wallaay, kale yu bari.
Maanaam ñi nga tollool taay, ñi nga tollool génération ñoo la ñemewul wala yow?
Ak samay grand sax am na ñu ma si ñemewul.
Mais est-ce que yow mës ngaa toog ci télé wala nga toog jàkkaarloog internet bi na carrément man kat bëgg naa ñu jox ma mbër mi ak mbër mi, suñ ma ko joxee ma bëre ak moom?
Bari na.
Comme kan?
Non.
Ban mbër? Non, non, defal naa.
Non, sama gars yi maa
Non, déglu ma, non, defal naa, xam nga lu ma bëgg. C'est xam nga toog nga fi léegi wax li nga wax na nga ne mbër yi dañoo ragal. Waaye man dama naan yow yaa ragal, parce que yow ba léegi yow yaa nanguwul wax. Dama bëgg nga ne ma man kat bëgg naa diw ak diw, buñ ma ko joxee ma jël ko.
Non, du ma may kenn boos léegi.
La moo tax?
Non. En tout cas daal ñu jox sama avance.
Waaw.
Xam nañu bu baax ne jox nañu internet seen avance, nu delloo ko.
Di delloo avance bi.
Nu delloo avance inter. Kon man ñooñu amul lu may wax ak ñoom.
Ba année nga dugg ci làmb?
Man un an raama nga si la.
Non, defal naa ko, déedéet.
Arène.
Ñaa, non, pas arène, ban année nga dugg ci làmb?
Man Ah, mooy waaw.
Maanaam nga dugg commencé mbapat. dugg ci làmb nga si mbër bi Yeewu.
Man 2017 laa commencé mbapat.
Maanaam 3 ans ci làmb.
boobu dama doon jàng. 3 ans boobu dama doon jàng sax. Wallaay, su ma waree jàngi, dama yoroon ñaari saak boobu. Saaku mbapat Ak saako jàngi.
Saako mbapat ak saako jàngi mooy lan?
Ñaari saak laa doon yor. Saak man pour ay kaye ki big ak ki fooy.
Waaw, ñaari saak, waaw.
Ñoom laa si doon def ak kaye saak man samay cumbukaay laa si doon def. Su ma solee saako cumb mbapat bi yenn saa yi boobu da su ma doon tere sax. Sama nijaay boobu, sama nijaay moom ma yar, dama doon tere boobu. Su ma solee saak bi, day xam ne damay mbapat yi, da koy tere. Damaa mujj jël saak may jànge, def si bagage may mbapate, saak may mbapate ma def si bagage yi jànge yi. Nga xam ne su ma génnee rek dañuy yaakaar may jàngi. Mun naa am 2 jours du ma dugg sama kër.
Ñaari jours?
2 jours du ma dugg sama kër. Fanaan si àll, dem mbapati tarbiyo.
Daan nañ la wër. Est-ce que daaw jàpp da ngay fàq wala dara?
Duñu ko jàpp.
Lu tax?
Premier jour bi jàpp na ko, mais deuxième jour bi, bi ma ñëwaatee, dama naa tegal lépp lu leer. Su ma demee du suma woo sax, man maay woo ne maa ngi fi, jël naa fi wala quart de finale, demi finale, nangam sangam lii wala lam jee toj na. Kese la ñuy am si man.
Sa premier combat arène noo ko dundee? Mooy li ma waxoon léegi Bébé Diouldé, noo ko dundee woon parce que jóge ci mbapat ñëw dugg arène?
Man
xam nga statut bi day xaw a changé.
Nun nag booy mbapat, non, combat du la jaaxal. Ndax parce que mbapatu dóor, nun combat nommé la ñuy am. Village combat nommé la ñu fa doon tegal Bambey. Te nommé bi dóor lay nekk. Fii moo tax fii am na ardo. Te nu mooy mbapat, mbapatu dóor amul ardo.
Mais ci àll bi amul ardo.
Bi ma fay mbapat.
Waaw.
Sama combat nommé yi ma fa bëri yëpp amul ardo. Barke Seydina Ahmed. Mais fii am na ardo, fii soo ne bëri su ne laale nga dem ardo nu faj la. Yàggul.
Mais du risque nga bëreeg mbër nga gaañ ko te amul ardo, amul dara, yéen risque yooyu la moo taxoon ngeen jël ko di ko bëree?
Bëgg a tarbiyu mokkal. Ba nuy jàng. Ba nu mokkale ba téye kale yëpp. Léegi nu xam ne loolu risque woon la.
Mais foofu bi nga fa daa bëri, dafa daa ñëw bëre ak licence.
Boobu aw ma sa licence, carte d'identité laa doon bëre.
Nun ngay bëree.
Première bi sax bi may bëre.
Mais Defal na, xam nga risque mi ngi ci loolu.
aw ma carte d'identité.
Parce que tey licence balaa nga koy am di nga dem def visite contre visite. Ñu xool na am nga feebar wala amoo feebar. Xam nga tey supposons tey dañuy waxtaan rek. Xam nga tey tamit mun ngaa bëri nit mu amoon feebar. Tey te xamul ni moom am na feebar doomu jàngoro bu mu àndal, nga bëri moom nga gaañ ko wala mu gaañ la, sa ñaari deret di laalante. Est-ce que loolu tey ëllëg si biir mun la indil benn feebar bu metti wala dara?
Non.
Wala sóoroo woon loolu?
Loolu sóolu ma ci loolu ndax boobu xele laa.
Dëgg la.
Man naa dem jëli rek laa gisoon. Boobu licence sam bu njëkk sax aw ma carte d'identité.
Dëgg la.
Dama doon sàcc sama carte d'identité ni jaay wala ma yoxoo su carte d'identité wala ma ànd ak ay gars yi.
Génn ko pour mën pour
ñëw ne ko bindee leen carte d'identité bi mooy sama garantie.
Mais est-ce que xam nga li ci carte d'identité tey buñ la ci jàppoon wala ñu ramasse la ci?
Non, du sa ci ramasse ndax boobu dañu ne carte d'identité boo andi da ngay bëre te aw ma boobu carte d'identité te bëgg naa bëre ni samay morom.
Non, tey comme tey nga génn sa kër yor carte d'identité bi def ko sa poche génn dajeeg police wala dara.
Non, boobu foofu alba la.
Alba la.
Police rarement la fay dugg.
Loolu daal Maanaam daal loolu lépp ci bëggoon génn rek wane ni génne li na ci yow.
ay 10 kilomètres ak ville bi, ay 15 kilomètres. bëgg a Kese.
Muy les mille
499 kale.
De internet.
Waaw.
Waaw cëm loolu leer na. Waaw Bébé Diouldé, damay ñëwaat ci yow. Bébé Diouldé, xam nga lu ma bëgg? Dama bëgg nga yëkkati micro bi muy leer. Waaw, mu leer nañ quoi. Léegi léegi wax nga ma sa taille, wax nga sa poids, yaakaar naa loolu leer na. Mais tey est-ce que sa xel nekkul ci des fois doo toog gis mbër yu mag yi ni ñu toll, sa xel nekk ci nga jël protéine wala nga jël anabolisant pour ponkal toll ni ñoom? Rêvé woo loolu?
Non, non.
La moo tax?
Non, ñun li ñuy entraîné rek doy nañu.
Mais xam nga tey supposons protéine ak créatine ay complément alimentaire la, day yokk yaram, yokk masse.
Non, ñun loolu xamuñu ko sax. Xamuñu ko. Ñun sunu naturel rek nu doy. Maanaam ñun sunu naturel rek moo nu doy quoi, parce que bu nu ko yoree rek, kuñ ci mënta daan amut. Sunu naturel fu nu ko yoree amut kuñ ci mënta
Waaw, dëgg la. Mais xam nga tamit tey lamb mooy li ma la sànq, lamb dafa baaxoo. Am na jamono joo xam boo ci tollee, boo ci nekkee un an, 2 ans, sa yaram war na changé. Même bu yaram bi mandee bëree tamit, dafa laaj tamit benn moment masse bi yokku.
Waaw.
Bu masse bi yokkee tamit day lay jox yokk possibilité. Tey luur nu mu mënti toll mu nga ko fekk fu mu nekk, jàpp ko daan ko. Mais tamit soo mënee bëre te kattan bi xaw a tuuti, des fois nga dajeeg mbër moo xam da lay mbuufaan, te bu la mbuufaanee pour nga génn ci balaa nga xalaat day fekk nga daanu. Est-ce que yow yaa ngi sóor loolu?
Maanaam ñun xam nga lu ñuy ñaan.
Waaw, li ñuy ñaan mooy.
Jàpp.
Waaw.
Sunu bëre.
Waaw.
Jàpp la ñuy ñaan.
Jàpp, waaw.
Waaw, heure bu nu jàppee daan, incha Allah.
Waaw, mais jàpp day ànd ak doole.
Heure bu nu jàppee ngem ak noo toll ñu daan la. Heure bu nu jàppee ci ngem dañuy daan. Wallahi al asim, barke alxuraanul karim, ñi may àndal su may bëree ji, heure bu ma jàppee ci loxo ñi genn wàll gi dañuy arrêté, xam ne dama koy daan, incha Allah.
Waaw, mais tey boo demee jàpp daje ku mel ni yow nga jàpp mu jàpp.
Dama koy daan ndax dañuy bëre. Kale bu ma teg damay teggi beneen. Benn jàpp 10 kale, incha Allah, boo tegee ko beneen tegu ci.
Yow tey booy bëri mbër comme li Yékini waxoon, Yékini mu ne moom ay jamono tolloon na ci làmb foo xam ne bu daa bëri nit, bu daa bëri mbër, mbër lu mu xalaat wala lu muy waaj def da koy xam. Yow toll nga foofu ci làmb?
Waaw.
Jàkkaarloog mbër Muy tànte dara nga xam ne kii lii lay def.
Wallahi asim, heure bu nu jàkkaarloo.
Waaw.
Nga tegab tànk, ma tegab tànk, su ma la jàppee ci loxo xam naa li ngay def, te su ma la jàppee ci loxo foo war a jaar xam.
Loolu lu leen di dee la wala loo xam ne day necc yow la?
Non, loolu bëre la ci ñun. Loolu bëre la ci ñun. Dañ koo xam. Ñun heure boo xam ne nii jàpp nañu la nuus sa loxo, xam nañu li nga mëne. Ak noo toll buñ ne laa neex dañ lay daan. Loolu sunu bëre la.
Dafa ne ci yéen quoi.
Dafa nekk ñun. Man barki salaatul fatiha. Ak noo toll bu ma la jàppee ci ngem, nga doon 120 kilos, heure bu ma la jàppee ci ngem dama lay daan. Bu la neexee nga dikk école de lutte Cheikh Mbaba jël suñu contact nga fekk nu fa.
Dëgg la.
Heure boo dikkee ñoo nga fa.
Non, dinaa la
nga fekk nu fa. Ñun heure boo xamee ne nii ñoo ngi contact ak noo toll ci làmb, buñ la jàppee ci ngem ñàkk nga.
Dëgg la.
Jàpp nag la ñuy jooy, mais heure buñ la jàppee ñàkk nga.
Waaw, yéen da ngeen gëm ni bëre dóor pour ut buntu la jàpp daan.
Dóor da ngay xeex.
Waaw.
Ut porte boo jàppee daan. Mais comme xeex.
Loolu lañ leen jàngal biir équipe ba.
Maanaam loolu la ñu jàngal, loolu la ñu xam, loolu lañ fa fekk itam. Loolu la ñu fekk suñuy grand di ko def.
Dëgg la.
Ñun loolu la ñu
Mais est-ce que xam nga Cheikh Mbaba bu baax?
Cheikh Mbaba xam naa ko bu baax.
Ay jàng nga ko, xam nga lan la def ci làmb?
Bu baax a baax a baax a baax. Xam nañ ko bu baax.
Dëgg la.
Bu baax sax. Parce que noo ngi siifur lépp.
Dëgg la.
Ñoo ko gis te itam des fois bu jógee voyage day ñëw écurie.
Dëgg la.
Di toog ak ñun, di waxtaan ak ñun.
Dëgg la.
Di nu jàngal, di nu wan ni nga xam ne nii noonu la mbër di demee. Ak ni mbër di doxale. Lépp tout di nu ko wan, di nu wan itam ay kale.
Dëgg la.
Maanaam di ci sant Yàlla daal.
Waaw, sant Yàlla bu baax a baax.
Ñoo ngi bëre nag, di ñaanaat itam encore, bëre du doy.
Dëgg la.
Ndax kuy bëre te xamoo fi nga jëm, maanaam liñ naan kuy tàmbali jëm 100 te wañagun juróom.
Waaw.
Kon agagoo.
Dëgg la.
Mais kon dañuy ñaan Yàlla, Yàlla na nu Yàlla àggale 100.
Allahumma.
Te incha allahu rabi, ku ci jël sunuy avance, ci kattanu Yàlla dinañ la daan.
Dinañ la daan.
Dinañ la daan.
Waaw, sa nekk bi fii bi marché Tilène ak sa mbokk yi ak jaay bi.
Waaw, xam nga di ci sant Yàlla bu baax.
Waaw.
Parce que sunuy morom a ngi ci biti. Bu guddee ñu teg seen ab saak agresseur yi ji.
Dëgg ji.
Yàlla def na nag. Ñun àll ba la ñu jóge, xamuñu loolu. Liggéey rek la ñu xam. Liggéey. Yot sunuy waajur. Nekk ci marché bi itam.
Waaw.
Di ci ñàq, di fi ñafe lu metti.
Dëgg la.
Boole kook di entraîner. Boole kook di bëre. Kon xam nga li ñu war a def. Jàppale nu. Ñaanal nu. Te itam.
Waaw.
Lamb ji itam ñu dimbali ñu ci quoi.
Waaw, comme nan ñu dimbali bi comme nan?
Dimbali gi paasewul. Ñun ay mbër lañu yu ndaw.
Waaw.
Demaguñu fenn, dañuy doog a tàmbali.
Dëgg la.
Maanaam ni ñu tëjee lamb ji.
Yëkkati làmb ji, yëkkati.
Ni ñu tëjee lamb ji.
Waaw.
Ñun mbër yu ndaw yi arrangé wu nu.
Dëgg la.
Maanaam bu dee ponkali ay Balla Gaye, Modou Lo, ñoom ça va, bu doxee ça va, bu doxoo ça va, mais ñun arrangé wu nu. Mais ñun du question arrangé wu nu sax, mais bu lamb ji doxee ñun ñoo ngi liggéey.
Waaw.
Bu lamb ji doxee itam ñun ñoo ngi liggéey.
Dëgg la.
Mais ñu ubbi ko quoi, ñun ñu bëre.
Dëgg la.
Xam nga depuis daaw ba ren boo yoree ay avance ci jàmbur, wala ñu lay jox ay combat, muy dem di dem, bu tey yàqoo, bu subaa mu dox, lépp dee bi la, feebar bi la.
Dëgg la.
Mais itam comme programme yëpp a ngi dem.
Waaw.
Lamb ji rek moo demul.
Dëgg la.
Yi nga xam ne mesures yi nga xam ne moom la ñu jël ci yeneen programme yi yëpp tout.
Waaw, mais attends, xam nga tey làmb.
Waaw.
Xam nga problème bi mooy, xam nga mesure barrière yi.
Waaw.
Waxtaan nañ ci ak ci Sowru Fall. Waxtaan naa ci Père Kati, mais est-ce que tey yéen mbër yi ci boppam, jotul ngeen def seen benn assemblée générale, nga wala ngeen def seen benn réunion bu mag boo xam ne da ngeen adressé au ministère? Bu ko defee ngeen ne ko kat mesure barrière yi ñun kat d'accord nañ ci, mën nañ ci bëre. Yéen tamit ngeen dem seeti seen supporter, waxtaan ak ñoom, parce que tamit bu ñu jëlee engagement yi ba tijji làmb ji, yéen da ngeen di seeti seen supporter, waxtaan ak ñoom. Amateuru làmb yi moom yaakaar naa ñoom wax ak ñoom dina yomb, mais supporteru làmb moo xaw a naqaree canaliser. Est-ce que du loolu tamit moo tax làmb ji tijjeegul ba léegi?
Non, loolu maanaam lépp ci ñàkk a waxtaan la.
Waaw, comme nan?
Gis nga ñun mbër yi, buñ ne noo lii la ñu nangu ci làmb ji.
Waaw.
Te xam nga gis nga ak ni ñu bëgg a bëree, di entraîner ay at te bëree woo.
Dëgg la.
Neexul.
Dëgg la.
Kenn ku ci nekk bala ngaa dem di nga oo say mbokk ne leen ah, CNG bi kat nee na lii la nangu ci làmb ji. Police yaa ngi ci biir làmb ji. Gars yi xam nga mooy loolu. Bu police yi taxawee ci làmb ji ñu ne lii la ñu nangu.
Dëgg la.
Gars yi danañu ko def.
Incha allah.
Kon ci lii la ñu war a jàppale ñun.
Waaw, incha allah.
Mooy yoon, mais tëj làmb ji.
Yaakaar naa loolu leen. Léegi lan ngay wax ci mbëkk bi? Nee nañ am nañ ay boy mbër yoo xam ne noo jël gaal bi.
Waaw.
Ñoo jël gaal yi dem Espagne.
Waaw.
Ñu leen jaalawaat au passage tamit, ñoom ay sénégalais yu bëri yoo xam ne dañ ci ñàkk seen bakkan.
Waaw.
Ñu leen ñaanal tamit Yàlla na suuf oyof seen kaw, di ñaan seen waajur tamit ñu muñaat, Yàlla mën na leen may lu gënaat loolu. Lan ngay ban annonce ngay joxe tey pour ñooñu nga xam ni dañuy dem di dugg ci gaal yi ak ñi nga xam naan bu guddi jotee dañuy jël seen sac agressé tey, loolu lañ doon wax tey?
Waaw. Waaw, xam nga Di leen ñaanal ñi ci nekk.
Waaw.
Yàlla na leen ci Yàlla jëlee.
Waaw, amiin.
Parce que nit ku ne, maanaam doomu aadama moom kenn mënul ak cim xelam. Mais di leen ci ñaanal Yàlla leen ci Yàlla jëlee. Ñuy jël gaal gi itam, xañ na gaal gi moo nekk seenam xel.
Dëgg la.
Mais du lu leen gënal.
Dëgg la.
Ndax ku amoon fii tey loo xam ne ni jàpp nga ci lu la gënal, doo dugg ci gaal.
Dëgg la.
Te itam xam nga réew mi dafa metti.
Dëgg la.
Réew mi metti na metti goo xam ne nii ku dul góor te muñoo itam mën ngaa xaddi.
Dëgg la.
Mais muñ rek te liggéey. Ñun ay góor lañu, ay gune lañu. Góor Yàlla moom heure bu xëyee, boppam waru kaa tëx.
Dëgg la.
Góor Yàlla warul sàcc, warul dugg si nag su dul noonu. Mais heure bu xëyee góor Yàlla lijjanti boppam war na koo mën a def. Ñun ci loolu la ñu nekk.
Waaw, loolu moom yaakaar naa leer. Xaaral ma ñëw si internet. Mais internet sa nekkin ba équipe ba, entraînement yi, entraîneur yi, noo dundee ak ñoom ak prise yi nga yor? Parce que yow pour jàngal la bëre day métti ah internet, parce que li ne si yow dafa bëri.
Non, jàng du doy de.
Waaw, dëgg la.
Lu waaye jàng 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 am na lu ko raw.
Dëgg la.
Ren lu mu xoot xoot xoot.
Waaw.
Am na bu ko féete suuf.
Dëgg la.
Li ñu yor si kale su ñu mën a dolli yeneen dañuy dolli.
Incha Allah.
Te nu suñu coach su Yàlla dafa dogal dañoo bëgg.
Waaw.
Booy xool sax, booy la gën a bëgg seen grand yi ndax travail na grand yi bu ñu yëg si kaw.
Dëgg la.
Nun booy la gën a bëgg muy Bada Sum.
Dëgg la.
Wallaahi day son si nun. Te man entraînement dama si amul maîtriser.
Waaw, mooy comme nan?
Suñu nee fi dem entraînement laajteel booy maak moom. Barki Seydina duñu jóg si kanam. Duñu wax mu ne ko père kaay compter fii. Li gën a métti si entraînement muy compter.
Est-ce que du li ngeen amagul succès bu bëri moo tax ngeen bëgg a wane seen bopp ci kanam pour nit ñi xàmmee leen? Du loolu?
Du loolu.
Lan la?
Mbooloo di nu topp nu yaakaar nu.
Dëgg la.
Nu suñu jógee marché leen kenn du des.
Loolu warante wuñ ko.
Kon xam nga nu war noo dem bu entraînement yàq suñu temps.
Dëgg la.
Di dem di caaxaan.
Dëgg la.
Dañuy liggéey bu nga xam te ne suñu simee ko chaque jour. Suñu fan si comprendre ñi am nañu doole. Ñun loolu rek la ñuy liggéey.
Maanaam daal entraînement mooy li nga wax daal, da ngay dem ba jeex.
Kese. Da ngay dem ba jeex tàkk. Amul son, amul bàyyi. Boo son da ngay continuer force. Fekk gars yi arrêté doo arrêté.
Waaw, liggéey bi fii marché. Supporters yi ak jaaykat yi ak ni ngeen nekkee ak clients yi ñëw, noonu la koy dundee ak làmb ji?
Waaw, lamb ji nun bu nun 5 heures la doon demee entraînement.
Waaw, dëgg la.
5 heures nun fii bàyyi bagage yi booy xoolal nu. Gars yi su client taxoon seen place, taxaw sa place, dañuy dagg seen yite ñoo jaayal la yow mi dem entraînement. Non, am na boobu.
Dogul loolu yéen a ko liggéey wala? Wala ñoom dañoo am yaakaar que ni yéen.
Ñoom dañoo
si biir di ngeen nekk ay champion yu mag. Bàyyi leen place ñoom ñu jël ko, surtout loolu.
Dañoo yaakaar ne li nu bëgg si lam ñun noo leen koy jox te incha Allahu rabi ñun noo leen koy jox.
Waaw. Bu neexee Yàlla.
Incha Allahu rabi noo leen di jox li ñu soxla si lam. Bu ñu tegoon fii bagage client soxla bii mu yor ñoom ñaar nuróole ko. Day dagg sama bos su ma demee entraînement bàyyi bosam. Kon loolu garaawul. Fajar gi moom kenn du xëy 4 heures du matin ngay dem dóori. Loolu garaawul.
Kon loolu égal teel a tëdd.
Man moom Yàlla dogal na.
Waaw.
Barki Seydina su ma gënee damaa reer yi.
Dëgg la.
Wallaahi.
Doo jàdd fenn.
Non. No femme no fumer.
Ah.
No masse piment.
Nga ne no paame no.
No femme.
Waaw.
No fumer no masse piment. Travail dormir aucun xalaat.
Ah.
Seulement.
Loolu kese ngay dund.
Dund sama fu waay yow. Dund sama fu laa koy dundee.
Waaw, mais ama xam nga jaay dafa xaw a métti. Des fois da ngay daje nit ku ne. Des fois nga ñëw gis benn xale bu jigéen boo xam da ngay am cofal ci moom.
Non.
Ko jox ma sa numéro wala.
Man xelum dof laa yor.
Xelum dof mooy lan?
Nobuma kenn.
Non, pas nopp, mooy moom mën na la nopp.
Bu ma nobee ma bañ.
Lu tax nooy bañee?
Damaa nobantewul.
Bu jëlee sa numéro, ngeen waxtaan, mu envoyé la message.
Du ma ko
mbër man kat danga ma neex, dama bëgg ñëw say combat wala.
Ma ne ko bëgguma, ab dof laa. Sunu waa dëkk yëpp dof lan ma jàppe laa koy wax de. Yooyu def nan ma koy maintes fois mais dama ne dof laa de.
Waaw, ki la ko defoon nan la ko defee woon tey?
Woo man nu waxtaan man damaa no ma ne ko booy mu naa ma ne ko man ab dof laa, sunu waa yëpp ab dof lan ma jàppee. Boo nobante da ngay nobante ki nit ñi. Waaw. Barki Serigne Bamba man nobante wu ma de. No femme no fumer. Manger dormir aucun du xalaat. Seulement.
Loolu kese.
Kese.
Waaw, mais tey looy wax ñi nga xam ne mooy li mu wax, ñi nga xam ne bu guddi jotee dañuy jël seen sac dem di agressé mu say morom, ak ñi nga xam ne tey dëkk bi dafa metti ak Covid bi, xam nga diinaa ñu toog presque 8 mois activités yi doxul. Am na ñu ne jaaykat yi am nañ ci, am na ñoo xam ne nañ mbër yi ci lañ bokk, am na ñu ne mécaniciens yi ci lañ bokk, ñu jël gaal yi utal Espagne. Tey ñoom tey loolu doon wax tey loolu ñu dénk.
Waa di ñaan sunu borom.
Waaw.
Ñuy jël alalu jàmbur.
Waaw.
Xëj na barki Serigne Bamba sunu yoroon. Dus ko def.
Dëgg la.
Kuy sàcc gënalul la. Yàlla leen ko Yàlla tegi nu jubal si yoon.
Amiin amiin.
Ñuy dugg si gaal yi comme d'habitude rek ndeysaan bëgg a teral yaay ak baay rek. Bëgg a teral famille bi. Mais li ma li ñaan rek ñu toog Sénégal.
Xam ne bu Yàlla ne da ngay dem, da ngay dem. Wallaahi bu Yàlla ne tey jii suba du ma fanaan fii man internet kër mën nga ma fanaan fii.
Sa xel Musul nekk si nga jël gaale.
Non, man damaa ragal de. Hee, loolu laa gën a ragal de. Laa ilaa, loolu xaru la te man talu may xaru.
Doo xaru.
Jamais de la vie. Xaru lan?
Mais internet, merci. Waaw, mais tey Bébé Diouldé, tey bu doon tëj émission bi, loo koy tëjee ak lan ngay wax CNG bi? Nga sa looy wax mbër yi, loo leen di dénk?
Waaw.
Ak li ngay dénk CNG, après nga wax ma ban mbër moo ne sa xel. Loolu tam dama bëgg nga wax ma ko, nga ne ma nga siddal ma ay mbër, na ma diw ak diw bu ñu ma ko joxee soxla naa ko. Avant tout dama bëgg nga wax ci CNG. Xam nga Alioune Sarr dem na.
Waaw.
Waaw, Birame ñëw na.
Waaw, Alioune Sarr dem na.
Waaw.
Birahim ñëw na.
Waaw.
Mais Birahim mi fi nekk noo ngi koy ñaanal.
Waaw.
Parce que mébétam, ñun mbëri ñëpp rafetlu nañ ko. Ñoo ngi koy ñaanal, yal na yéeneem, yal na ko sunu borom matale.
Allahumma amiin, allahumma amiin.
Yéeneem yal na ko sunu borom matale. Maanaam lamb ji ak ni mu demee, xam nga lamb ji at yi ci ginnaaw yëpp.
Dëgg la.
Maanaam lamb dañ koo suufeel quoi.
Dëgg la, dëgg la.
Te ñun xam nga ñun Sénégal amuñu lu dul lamb.
Sponsor yi ñoo daw.
Waaw, mais dañuy ñëwaat.
Incha Allah.
Dañuy ñëwaat. Parce que lamb ji fii Sénégal, lamb moo fi ëpp doole ci bépp sport.
Dëgg la.
Ñun lamb la ñu xam.
Mooy suñu sport national.
Mooy suñu sport national.
Beneen Sport bu ñu jëlee dañ ko jaay gi jéegaane.
Wallaahi asim. Ñun ay séeréer lañu, lamb la ñu xam.
Dëgg la.
Lu dul lamb xamuñu ko.
Dëgg la.
Leneen lu ñu fi indi itam, lamb ko doole.
Dëgg la.
Maanaam bu nu jàppalee ci lamb ji, dimbali nu ci.
Waaw.
Wallaahi asim, lamb ji dina ak fu ñu ko foogewut.
Incha Allah.
Te mën naa nekk itam.
Waaw, dina nekk.
Mais lépp daal ci mbër yi la.
Dëgg la.
Maanaam mbër yi bu ñu waxtaanee ci seen biir.
Waaw, mooy.
Bu ñu waxtaanee ci seen biir.
Ah.
Waxtaan ak promoteurs yi.
Waaw.
Lu bëree bëri rek.
Ñu wàññi mbëri mag yi, est-ce que jotul ñu wàññi seen kase yi?
Waaw, mbër yu mag yi seen i kase.
Waaw.
Loolu ñoom ñoo promoteurs yi.
Waaw.
Parce que promoteurs yi xamante nañu, xam nañu.
Seen combat mooy gën a neex ñoom seen i combat, ma looloo ma jaaxal.
Waaye Waaw, bokkuñu ak ñoom.
te mooy gën a gaaw. Waaw, lu tax?
Parce que Maanaam ñoom am nañu ba pare ba toog.
dama la utale ak ñoom. Dëgg la.
Ñun dañuy uti.
Mais yéen, est-ce que bu ëllëg si biir moo ne ba toll ñoom fu ñu toll, doo leen def comme ñoom niñ def?
Non.
La moo mën a firndeel loolu kan yéen doo leen def loolu?
Non, duñu ko def.
La moo tax doo leen ko def?
Non, bokkul, jamono ji moo bokkul.
Waaw, dëgg la.
Parce que làmb ji lu mu gën a jëm ci kanam, day gën di wute.
Dëgg la.
Xam nga comme combat yi jëkk yi ay 2005 yi fi amoon.
Waaw.
2001.
Waaw.
Ak jamono yi làmb yooyu bokkatuñu.
Dëgg la.
Làmb ji nag noonu lay dem.
Dëgg la.
Day dox lu muy gën a dem ci kanam di gën a avancé.
Dëgg la.
Muy maanaam muy gën a am référence ci diggante bi quoi.
Moom dëgg la. Ban mbër moo ne sa kanam? Yéen mbër ñoo ne sa kanam?
Non, mbëri nekk sunu kanam bëri na.
Waaw, ñu ne ñoo xam defal nañ xam nga loo bëgg.
Waaw.
Xam nga amateur bi sax xam na mbër bu ndaw bi.
Waaw.
Xam na mbër mu mag mi. Yow mi ci làmb ji xam nga mbër mu ndaw bi ak mbër mu mag mi. Kon dama bëgg nga sital ma ci ay mbër, nga ne ma diw ak diw ak diw, Papa Sow wala diw ak diw wala Modou Lo ak Ama Baldé, ku ci daan wala kii ak kii, ñu jox ma ko, loolu laa bëgg.
Non, ñun.
Waaw.
Ay mbër yu ndaw lañ.
Waaw, dëgg la.
Duñu laaj kenn.
Dëgg la.
Mais ku nu làmb booleel, maanaam dañuy bëri ak yow.
Dëgg la.
Duñu ne nag joxuñu diw.
Waaw.
Xam nga li média la, day jàll.
Dëgg la.
Ñun duñu taxaw di laaj kenn.
Dëgg la.
Mais ku nu jox itam dañuy bëre.
Dëgg la.
Amuñu kii. Man ku nekkut école de lutte Cheikh Mbaba bàyyiwuma la ci làmb ji.
Ku nekkul école de lutte Cheikh Bamba bàyyi woo ko ci làmb.
Ku nekkul école de lutte Cheikh Mbaba bàyyiwuma la ci làmb ji. Parce que man Bawol laa yaroo, Bawol gépp bëre nañu ak ñoom. Man Réfane bëre naa fa. Ay grand combat Tuubaatul Khombole.
Dëgg la.
Kon fii nii, ndem foofa la ñuy bëree. Gën fii Ndakaaru.
Dëgg la.
Ku nekkul école de lutte Cheikh Mbaba, man Julde de bàyyiwuma la ci làmb ji, damay bëre ak yow.
Dëgg la, loolu leer na.
Ku fi nekkul damay bëre ak yow, incha Allah.
Bu neexee Yàlla.
Bu soobee Yàlla.
Léegi looy tàggatoo ak kan ngay gërëm?
Waaw, léegi li ñuy tàggatoo di ñaanal sunuy waajur yu góor.
mooy
Yàlla daa def ñu génn àdduna.
Dëgg la, dëgg la.
Di ko ñaanal. Yàlla na ko Yàlla xare àjjana fa mu nekk.
Allahumma.
Gënal ko fii mu jógee.
Allahumma amiin, allahumma.
Waa di sant samay ménageur.
Waaw.
Ku ci mel ni Maas.
Waaw.
Bàcc Tarkinda bi.
Dëgg la.
Guy gi.
Dëgg la.
Di sant Njaga. Modou Gueye. Ablaye Balde Bàccili.
Dëgg la.
Sama gaay yi ay ñoom Sita Ndiaye, sama gaay yi. Sama seex yi Ousseynou ak Assane.
Waaw.
Sama seex yi maa ngi leen di sant bu baax, di sant ñing MC. Sama gaay yi maa ngi leen di sant bu baax, Def Mbay. Du ma leen fàtte sama gaay yooyu parce que dañuy sonn ci man. Fu ma nekkut dañ may woo téléphone. Di sant ay Tafa Mbayin. Yaa ngi dégg sama gaay yi, di sant nag Elton.
Dëgg la.
Di sant Malam Ñaani.
Waaw.
Sama doomu ndey. Di sant Elton John Fort. Sama gaay yëpp maa ngi leen di sant, fils de Mbar bàyyiwuma leen, caat bu Mbombay. Di sant internet sama seexandoo, di sant Ibou Senghor Gaan Seck.
Dëgg la.
Fu mu nekk waran na fee ñëw tey jii.
Dëgg la.
Di sant Boy Ñaa mi ci sunu ginnaaw.
Dëgg la.
Di sunu doomu ndey.
Dëgg la.
Wallaay di sant sama gaay yëpp ci marché bi di daan seen doole, waa marché leen.
Bàyyiwuma kenn kullu mbeewaan ngoy.
Looy wax tey ci Dak Médina?
Maa leen di sant.
Dak Médina, looy wax ci moom ak làmb ji ak Law Der émission bi?
Dak Médina moom xanaa di leen ñaanal.
Waaw.
Yàlla yóbbu leen fi télé yu mag yi di àgg.
Allahumma amiin.
Yàlla na fa sib bi ak barki salaatul fatiha.
Allahumma amiin, allahumma
Di leen ñaanal li ngeen bëgg yéen a ko xam, yàlla na ko sunu borom def.
Allahumma amiin, allahumma amiin.
Yàlla na Yàlla yokk lépp.
Amiin.
Yàlla na Yàlla xeeb dolli suturaal leen.
Amiin, amiin waay.
Yàlla na Yàlla sib bi daal yàlla nañ koy dégg feneen fudul fii.
Allahumma amiin waay.
Fu ñuy dégg yeneen yu mag yi rek yàlla nañ ko fay dégg.
Kontaan nañ bu baax.
Di leen ñaanal bu baax, di ñaanal ëxlu mbeewaan.
Waaw.
Khombole.
Waaw.
Nduuf. Baako Njéen Sarax. Ba Mbolox teen Burnding. Di sant sama gara bébé julde bu baax.
Waaw.
Moo ngi ci combat. Yàlla na ko Yàlla may ndam.
Allahumma
Barki salaatul fatiha. Di sant école de lutte Cheikh Mbaba, di sant Baye Bada, di sant sunu ménagère Sewru Fall.
Waaw.
Di sant sunuy grand frère ay Samba Ndiaye. Cheikh Ndiaye. Di sant Ablaye Ndiaye bàcc li muy sunu grand frère la.
Dëgg la.
Di sant sama gars yi ci marché bi yëpp. Faxas 2 sama gars yi bàyyiwuma kenn, maa ngi leen di sant, yàlla na leen sunu borom fay.
Allahumma amiin waay.
Barki Serigne Bamba.
Kontaan nañ bu wér. Internet tey bu doon tëj émission bi, loo koy tëjee? En commençant par kii wax na ci tey CNG la nga leen di dénk, parce que Birame ñëw na, Alioune Sarr dem na, tey loo leen di dénk?
Xanaa di wax Birahim rek.
Waaw.
Yéenam yal na ko Yàlla àggal ndax dafa ñëw ndeysaan.
Ah.
Yërëm gaa yi.
Dëgg la.
Wàññi licence yëpp la wàññi.
Licence yi léegi ñaata la?
Licence bu njëkk 15 000 la. Mais léegi simple bi 3000 la. Frappe bi 5000.
Waaw, mais loolu baax na.
8000 francs.
Dëgg la.
Te nga doon fay ay 15 000.
Dëgg la, dëgg la.
10 000 nga am lépp ndax 10 000 ak 2000 nga yóbbu hôpital.
Dëgg la.
10 000 francs.
Dëgg la.
Wàññi na la 7000 foofu. Noo ngi koy sant si loolu bu baax a baax.
Am ngeen yaakaar ci moom?
Bu baax a baax. Yaakaar bu baax a baax la am si moom.
Looy dénk mbër yi, mbër yu mag yi ak mbër yu ndaw yi ci làmb ji, la nga leen di dénk loo xam ne bu ñu ko defee làmb ji dina avancé, mbër yu mag yi wàññi kase yi, yenn mbër yi tamit mayante sens, parce que làmb am na xam bu ñu fa tollee il faut mbër yu mag yi may sens mbër yu ndaw yi.
Waa di sàkk sunu grand frère yi rek.
Waaw.
Su fekkee mën nañoo wàññi kase te du leen gaañ.
Waaw.
Bu fekkee mën nañu ko wàññi te du leen gaañ laa wax de.
Waaw.
Nu wàññi ko. Nun moom garaawul. Nun mbëru ndaw yi.
Waaw.
Non, y a pas de problème.
Seen combat Léegi mbëru mag yi, est-ce que doo def lan lancer message ne leen ñun kat bëgg nañ ngeen may sens mbëru ndaw yi ci suuf, ndax ñoom.
garaawul. Waaw.
Ba ñu toll fi ñu leen toll da leen may loxo ba ñu yëg toll foofu.
Mais booy xool nag ñoom noo ngi may de.
Waaw.
Ndax fi mu tollu.
Waaw.
Ay Modou Lo ak Ama Baldé.
Waaw.
Bu fekkoon lam la, Modou moo jiitu.
Dëgg la.
Ay
Mais Ama Baldé liggéeyul lu ko yóbbu foofu.
Liggéey na ko.
Waaw.
Mais bu fekkoon cadre ay mag ak yooyu, doon naa Modou moo ko jiitu si lam.
Dëgg la.
Bu fekkoon ay Boy Niang, Tapha Tine, doon naan lii.
Dëgg la.
Kon moom noonu la sant bu baax a baax. Même nun ñii boo bëree benn, ka ngay bëriwaat moo la jiitu sa kaw. Kon noo ngi sant bu baax a baax a baax si loolu.
Sànq laaj naa la question na la yéen mbër ñoo nekk sa kanam, mais nangu woo ci wax, mais garaawul. Léegi sa combat dama bëgg nga lancer message que ni sa combat, sa adversaire nga ne ko jëlal avance bi.
Yow may wax xam nga bu baax. Papa du may la des nag, xam nga ma xam. Combat bi noo ngi koy dox ay weer ngay daw. Man inter nee naa nga jël avance bi, bu fekkee góor nga déggal nga sa bopp. Jël avance bi, dama wax lu leer. Lam ji ci luy baax la, amul benn ruq bu set. Boo ko jël naa teg ni la tegal say morom. Te bu fekkee li may wax gëmoo ko, lekkal avance bi. Du ma bëre kew une minute, du ma bëre kew 2 minutes, ay seconde laa lay jàppal, seconde du ma ci gën.
Ngay bëre Papa daan ko.
Waaye yow cër sax bu ma ko mën na jàpp jàpp daan ko ci.
Daan ko si ay ceese.
Barke Sëñ Bamba. Nu mu def day daanu.
Looy wax ci site bi ak la Dak Médina ak émission lamb ji?
Non, Dak Médina moom waxuma la site léegi de.
Waaw.
Mais incha allahu rabi.
Waaw.
Day nekk télé.
Dëgg la, allahumma amiin.
Incha allahu rabi di kontaan bu baax a baax.
Waaw.
Ndax dugg fii marché ak affaire yooyu jël si gars yi. Lu baax la, kon yàlla nekk télé bi gën a rëy si télé yi.
Allahumma amiin, allahumma amiin.
Waxuma la Sénégal de, l'international.
Dëgg la, allahumma amiin.
Yàlla na ko déggee sama benn doom ndey, sama rak nga xam te ne barki Serigne Bamba dama koy yërëm sama combat.
Muy kan?
Muy bébé dégol te mbër la ndeysaan. Su ne inter lekk na avance, wallaay su ma toogee nii sax xaw a teel rek day tiit, mbër lan la ma ne ko noo doom ndey du dara. Su may gën buntu kër gi wallaahi mosut seetaan sama combat. Su arbitre ne Philippe day wane ginnaaw di jooy jooy yu métti. Bébé dégol di kontaan sama bu baax a baax a baax a baax. Di bëggee waa marché Tilène bi daal, su ma limee damay juum. Ay Modou Kara petit promoteur bi, maa ngi lay bëgg bu baax a baax. Malick sama nijaay ak Diagne Baara Fatouma la Mbay Fay. Di bëggee Paate Cuuraay, di bëggee Fallou sama patron. Su ma limee daal damay juum, ñoom Alou Pouyin.
Non, dinaa la seet si waat.
Incha allah.
Damay bàyyi bu affaire yi tijjee ko ma fekk la entraînement.
Incha Allahu rabi.
Dinaa ñëw écurie ba, écurie Cheikh Mbaba.
Écurie Cheikh Mbaba, di gërëm nag sunu entraîneur bu baax a baax.
Waaw.
Baye Bala ak Baye Paate. Ñuy dagg seen ci chaque
Seen secret ak Sóoru Fall.
Waa, Sóoru mooy sama ménagère.
Waaw, lan mooy seen secret ak moom? Mbëri ndaw yi, ku ma dégg micro mu ne Sóoru Fall mooy sama entraîneur, mooy sama ménagère.
Man Sóoru sama grand moo ko jox sama licence, muy dégul bu ngoy moo nekkoon ménagère am.
Dëgg la.
Moo ko jox sama licence te man déggul fu mu ne mu tegal lee dama koy jël. Mais
sa digg en tout cas daal amoo ci benn gàllankoor sa diggante ak Sóoru Fall.
Non, aw ma moom dara, xaar ma Yàlla.
Dëgg la.
Damay toog mbër mbaa yaa ngi sa entraînement, maa ngi sa entraînement, noo ngi doxal combat jooju. Boobu ma jógee xel kom rek, jour ma njëkk a teg sama tànk. Bi ma jógee xel kom ren. La ma woon ne ma noo ngi la doxal sa combat ki may wax.
Dëgg la.
Ma ne ko baax na.
Yàlla sotti ak jàmm.
Man ndax ñeme nga ko? Ma ne ko amul luy Yàlla lu ma ragal. Non, amul njëriñ.
Dëgg la.
Man lu ma ragal sa àdduna rek amul njëriñ.
Dëgg la.
Wallaahi. Kon maa ngi koy sant bu baax a baax moom Sëru Fall.
Waaw, kontaan nañ bu wér.
Di sant sama papa nag.
Waaw.
Day son si man.
Waaw.
Barki Serigne Bamba.
Waaw.
Ak sama yaay.
Waaw.
Man lu ma am sama yaay ma ko gënal.
Dëgg la.
Lu ma mën dem sa àdduna, sama yaay ko moo ko gënal fop.
Dëgg la.
Wallaahi. Di dellu di ñaanalaat sama gaay yi.
Waaw.
Baye Fall. Man inter maa ngi lay ñaanal fi nga nekk yaa cartouche.
Waaw.
Si barkib Serigne Bamba, Yàlla bu ngeen fa am ñaari fan.
Dëgg la.
Du dara, yëfi góor la. Defu ngeen lu bon ba nu yóbbu leen fa, non non.
Dëgg la.
Affaire bu ndaw la rek.
Dëgg la.
Te incha Allahu rabi, barki Serigne naa xam ne fekkoon xolay fay du ngeen nekk fenn du am fa lu leen metti.
Dëgg la.
Ndax seen xol dafa rafet. Di ñaanal sama grand frère Ibra Gueye. Xam da doon son si man. Combat bi passé rek léegi sama waajooju wax. Barki Seydina Ahmed. Dina ma ñëwal sama gale ma fàtte ko. Bu ma ne suba laay bëre. La ma woo. Ne ma lu ma la waxoon, ñëwal sama gale, ma ne ko walaay dama koo fàtte, mu ne loo mën di daj ñëwal. Guddi gi laa topp. Ba ma dem bi may may xaalis. Noo konte wul sax, dafa dugal loxo si poos saakam bi muy dañ xaalisam tib jox ma. Ne ma bu doyut nga woo ma. Ma ne ko ëpp na. Di ñaanal sama yaay Khady Diouf. Fa mu tëdd gën a ko fi mu jóge fop, sama nijaay Sall Diouf. Di ko ñaanal ak sama maam mi ma yar. Fi ñu tëdd, yal na leen gënal fi ñu nekk si barke Baye Ndoye sama sëriñ. Wasalaam. Di nuyu sama sëriñ Baye Ndoye bu baax a baax a baax, di kontaan si moom bu baax. Xam ne Baye Ndoye ñaan yëpp nag dal na de.
Waaw.
Loo ñaanal internet Baye Ndoye gis naa ko.
Waaw.
Ok, wasalaam.
Yow Bébé Diouldé, nga ne da nga am ñoo paas, mais xam nga Bébé Diouldé lu dul làmb ba ñuy gërëm gërëm bu bëri bi, dama bëgg nga wax ma ñaari tur kese.
Waaw.
Ñaar laa bëgg nga wax ma, nga ne ma diw ak diw kese. Loolu laa bëgg, waaw.
Waaw, xam nga ñaari ñooñu.
Waaw.
Mënuñu leen a fàtte.
Waaw.
Parce que ñooy sunu lépp.
Waaw.
Yor lépp. Di Ibrahima Ndiaye buur.
Waaw.
Di général bi ñuy ngem sunu mag, sunu grand frère.
Dëgg la.
Ak Dame Sarr Touba. Dañ ciy son ci ñun, Baye Sall.
Dëgg la.
Waa gars yi dañuy sonn ci ñun trop, mënuñu leen a fàtte daal.
Dëgg la.
Di sant Baye Fall Thiaw, sama Baye Fall ba Castor.
Dëgg la.
Maa ngi koy sant bu baax. Du ñu leen fàtte waa Castor gépp. Ëxlu mbeewaan gi nekk Castor yëpp maa ngi leen di ñaanal. Sama gars yi am naa fay doom day ay Massa. Sama gars yi ay ñoom John For, ñoom Boy Sène, ay ñoom Tin Senior, sama gars yëpp maa ngi leen di sant.
Waaw.
Di sant Maas sama ménageur.
Waaw.
Di sant Maas bu baax.
Waaw.
Ndax booy topp nit.
Waaw.
Ba muy doog a débuté ba léegi.
Waaw.
Te décoration masul découragé te Yàlla bu mu découragé.
Sa diggante ak Maas moom dafa rëy.
Sunu diggante
Jarul wax, ñëpp xam nañ ko, Sénégal yëpp xam nañ loolu.
Dafa yàgg.
Waaw.
Ndax Xaleendoo.
ñaanal ko rek. Yow ñaanal Maas.
Fii ne nii.
Dëgg la.
Mais ñoo ngi koy ñaanal.
Waaw.
Yàlla na kattanam yokku.
Allahumma Allahumma.
Yàlla na mën-mën gi yokku. Yàlla na ko Yàlla suturaal.
Allahumma.
Di ñaanal tarkindaa bi Njaga Euro.
Waaw.
Mbengu mi nga xam ne moo indi moo li yëpp moo ko waral.
Waaw, dëgg la.
Mu duggee parce que moo waxtaan ak Maas mi yor si bi.
Dëgg la.
Ñoo ngi koy ñaanal.
Waaw.
Yàlla na ko Yàlla fayab xolam.
Allahumma. Kontaan nañ ci yow.
Ablaye Ndiaye, di ñaanal sama.
Non non, mbër ba mbër dama bëgg ngeen tuus.
Sama coach Laay Ndong.
Waaw, mbër il faut ñu tuus. Waaw.
Laay Baas sama coach Sall moom yor, maa ngi koy
Loolu dafa leer. Eh Maas, jël ma mbëri ñu tuus, jël ma mbëri. Maas da ngay jël. Waaw, ni lay demee saa su ne lamb ji ci Dak Médina ak seen doomu nday muy Lawder. Tey ñu amoon ñaari invité yu Yu xoromu, waaw, ay invité yu xoromu ñoo xam ne waxtaan nañ ci làmb, muy ay booy yoo xam ne yaakaar naa ci axlu làmb lañ nekk, ñuy ay booy yoo xam ne làmb yaakaar na ci ñoom ëllëg, seen i mbokk yaakaar nañ ci ñoom, seen waa dëkk yaakaar nañ ci ñoom, ak ñi nga xam ne ñoom lañ nekkal fii muy marché Tilène. Tey marché Tilène la leen fekk parce que fu ñu toll nii Covid 19 bi, mesure barrière yi, dañoo tëj salle musculation yi, tëj fi ñu daa entraîné, muy comme géej gi wala plage yëpp tëj nañ leen ko. Kon saa su ne kon mbëri yaakaar naa bu ñu leen soxlaa, bu leen mënu fekk seen kër, fu ñuy liggéey leen fekk. Mbëri bu ñu leen contacté, dañu ne ñun ay commerçant lañ, dañuy jaay marché Tilène, ñu fekk leen fi tamit. Kontaan naa ci bu baax a baax, di joxaat bande annonce, xamal ni lamb kese, lamb kese doyul ci xale, parce que nit boo def sport da ngay amaale métier en même temps, parce que Yàlla mën na def nga dem ba ci biir am gàllankoor wala nga am lenn loo xam ni inapte nga, mënatoo ñëw ci làmb. Bu boobaa fekkoon amoo métier wala amoo lenn lay def, yaakaar naa day métti. Kon mbëri ndaw yi, demaat leen ngeen jàngiwaat am métier boole ak làmb ji, parce que làmb ji tamit dëgg la, neex na, facteur de développement la, mais métier mooy lépp. Parce que métier boo demee ba mënatoo sax, sa gémmiñ mu ngay wax dinaa nii la ñuy def ak nii ak nii. Yaakaar naa noonu lay demee saa su ne nag, nii lay demee quoi. Tey suñu benn copain moo génn ci sañse bi tey, muy Omar, ñu naan ko Omzo Sob, nekk rue 31 angle 22, muy waaju am détermination, waaw. Waaw, ngeen dem fa mu solo leen ci décembre bi nag quoi, muy Omar. Waaw, bu ñu jógee foofu dañuy ñëw ci dàll yi. Waaw, tey moom dàll yi ma sol, yaakaar naa tey moom dama sañse quoi, tey moom sañse naa. Ay dàll yu rafet laa def yoo xam sama benn rax moo fa jaar, moom it ay dàll lay jaay, ñu naan ko Ousmane Loum, mu ngi nekk ci Blaise Diagne bi. Boo ñëwee ba booru Sam rek, boo taxee boo ko woowee téléphone, yaakaar naa dina jël si numéro téléphone sax waroon naa ko jàllale, mais comme temps bi dafa xat, incha Allah rax kontaan nañ bu baax a baax. Gars yi dinañ ñëw rond point Sam ses la, boobu ñëwee nga laajte Lum, booy Lum, boo ñëwee dina jox ay dàll yu baax. Waaw, ni lay demee saa su ne rek. Di gërëmaat sama yaay bu baax a baax, di ko ñaanal Yàlla na Yàlla guddal fanam, wéral cëram. Waaw, di gërëm samay rax yu ndaw yi, Aysatu, Mam Marème, ñoom ñëpp ma leen di gërëm, ñoom ñëpp samay rax lañ, kontaan nañ ci ñoom bu baax. Waaw, di gërëm waa Asalem Grand Yoff bu baax a baax, di ñaanal sama papa fi mu tëdd, Yàlla na suuf oyof si kawam. Di gërëmaat sama jabar bu baax a baax a baax, muy madame Sow, kontaan nañ ci yow bu baax a baax. Samay doom ma leen di ñaanal bu baax a baax.